Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ak ñoom Mamadou Ibra Kane ak ki ñuy wax Souleymane Niang, journaliste yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ñoo doon dal ci kaw Ousmane Sonko. Bassirou Gueye moom avocat nu mu tuddee procureur moom, xam ngeen ne fan yi jënd na glace. Koo xamante ni bu daan wax day xupp nit ñi, di leen gëdd, di leen napp bañ da ngay gis bopp bi ni muy ñaqe, maanaam bopp bi leel ji ni muy ñaq, day ñaq tooy xépp, mu yor mu saare di feeñ. Démb ñu gis ko sëñ bi mu mel ni te àdduna mën a walbatiku. Sëy Yàlla, Yàlla rek kay buur de. La illa. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi foofu la jëm, waaye balaa boobu nag ma def benn alerte boo xam ne mi ngi jëm ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement. Bassirou, Yàlla dafa def bi nga njëkkee génn say jéego di ko dem, yaa ngi ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Yàlla dogal bi nga fi defee discours it nga wax fi ne di nga wax ci ndox mi nga xam ne mooy ndox muy taw ak ndox mi ni naan. Loolu nag laa la bëgg a xamal ne la xawma sabotage la wala lu mu mën di doon, waaye fii ci Touba boo jëloon 20 koñ, 10 yi ak 20 yi, 18 yépp amuñu ndox. 10 quartier yi ak juróom-ñett yépp amuñu ndox. Xamuñu nag dañ cee jublu ngir saboter la wala naka jëkkit noonu la meloon. Te fii ci Touba de 34 forage wala lu ko ëpp mi ngi fi ak ay teen sax, te mënunoo fexe ba toog am ndox. Tabaski gaa ngi ñëw, màggale ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw. Te discours boobu yaa ko porteel sa bopp, kenn waxu la sax ne la jàmbat la ne la ndox am na fi wala ndox manqué nañ ko wala sëñ bi bëgg na ko wala bëgg na ko. Li nga dal nag dafa doon procès boo xam ne sëñ Touba daf cee ñaanoon ndox fii, ñu bëgg nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy mottali procès boobu. Wa maskani salli minal fujjaari wam nun alal ahli bi maahin jaari. Am na nag ay fujjaar yoo xamante ni ñoo xamante ni ay yàqkat lan yoo xam ne dañuy yàq, sëñ bi ñaanaane leen ci biir. Ñooñu nga xam ne dañuy yàq ñu ngi ci biir fujjaar yi. Ñooñu nag xam naa ne beeboo nga ànd ak ñaw ak teey ak dal goo xam ne danga mën a xàmme yàqkat yi ak ñu dut yàqkat, ndax baykat bu nekk war naa xàmme ab jëmb ak dugub. Te fii ay yàqkat yoo xamante ni ñi ngi yàq pour ndox mi nga bañ cee réussir. Te ku nekk xam na Touba ni nga xam ne élection yi ni lan doxale seen diggante ak yow. Te lu nekk la nit mën a toog di ko xaar ba mu des mara naan mënoo naan. Kon loolu yabalal Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy sa ministère bi nga dénk wàll woowu mu ñëw ci Touba. Jéego yi mu génnagun bareegul, waaye na ci boole Touba. Touba moo waroon a doon njëkk ci jéego yi mu war a def, ndax Touba mooy deuxième capitale wala mooy li ëpp deuxième ville bi ëpp ay nit. Kooku nag buñ toogee ñu ne la li ëpp ci koñu Touba yi amuñu ndox, loolu jàpp naa ne war ngaa gaaw nu mu gën a gaawee mu sol ay dàllam mu ñëw fii. Waaw, loolu moom Cheikh Tidiane bul ko yeexe, bul ko kii. Sa premier acte wala acte yi nga def na ci bii bokk, te bii dafa war a doon saafara su leer naññ soo xamante ni du ngeen nekk di réparer wala di def dara. Te Touba ay procès la, da ngeen a fekk borom dëkk bi tëgg ay procès ba noppi. Jumaa ji ñaanoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Gis ngeen ne Senghor li ko jàppale, sëñ Fallou dafa wax ne bu dikkee de ci jumaa ji, boo waxee lu ku fi njëkk a dikk ci politiciens yi wax lu bokk ci jumaa ji, yow laay jàppale. Mu wax ko. Kon université bii ngeen gis sëñ Muntaxa def ko muy 37 milliards, sëñ bi da ko ñaanoon mu bokk ci procès, moom def na ko. Kon ndox mi ngalawaay sa gouvernement bi ak sa lii nga def te yaa ko taamul sa bopp wax ko.
Jéema la dox jéego bu rëy rëy nga réussir ci lii, mu bokk ak procès sëñ bi, bokk ak sa procès bi nga xam ne danga koo dugal ci biir procès sëñ bi. Ndax sëñ bi kat day ñaan, waaye am na ñu ko war a mottali ak ñu ko war a def. Ñooña nag yàlla na la ci Yàlla boole, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, bu ko defee ñu ñëw ci Cheikh Yérim. Jàpp naa ne journaliste yu mel nii ñoom Cheikh Yérim, Madiambal, dëgg-dëgg Sénégal ñu ngi leen di jooy. Ndax Sénégal ni ko Yàlla may xel, li mu am ci xam-xam, li mu am ci jàngale, ñu dem ba métier bii ni mu tedde woon ak ni mu riise, ñu yàq ko ci ay intérêt. Te kenn yàqalu leen ko lu dul alal ak seen xalima di wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci benn personne. Yàlla nag dafa mel ni faru leen. Gis nga Macky Sall, dégg ngeen ko ba tàyyi muy nettali histoire Moussa ak Firawna, waaye Yàlla won na ko histoire boo xamante ni dootu ko fàtte mukk. Fu mu nettaleeti histoire Firawna ak Moussa, na nettali histoire Macky Sall ak Ousmane Sonko. Nguur gi ku ne woon Ousmane Sonko, maanaam Macky Sall, Firawna ku ko mënoon a wax ne ko ki lay wuutu buur bii lay doon, Moussa mii lay doon, dana ko weddi. Ku ko mënoon a wax ne ko Moussa mii dina màgg ci sa bay doon dara ci yow, dana ko weddi. Waaye ku mënoon a wax Macky Sall ne ko Ousmane Sonko mii dina doon dara ci réew mi, dina la génne pale, loolu dana ko weddi. Jàpp naa ne nag loola tax na mu jëloon ay journaliste, ay Cheikh Yérim Seck, Madiambal, Modou Ibra Kane, ñoom ñi yëg ñoom Souleymane Niang, ñoom ñi nga xam ne suuru élection loolu duma ko fàtte ba mukk. Li ma gën a élection yi, maanaam mbégte xol gi ma ci am, waaye naqar bi ma am ci bi may seetaan Souleymane Niang, dama tiit sax ne lii moom bu fekkee lii mooy métier journaliste, bu yeboo ñu koo amati mbokk moo amati mu ne journaliste la, bu yeboo nga génne ko. Maanaam deltu ginnaaw goo xam mën a taxaw élection yi ni mu leere ak li ci Yàlla di wane ci kiimaan, mun naa est-ce que dafa am ay yoo xamante ni deuxième tour dafa war a am. Amadou Ba fan la mënoon a jaar ba lii mu def ko deuxième tour, ba journaliste taxaw nga xam ne Ablaye Cissé mi nekk ci kii bi ak Serif mi fi nekk, ñoom dañoo mujj rus ñaq tooy xëpp xëpp ndax lii waa ji bëgg a saxal te loolu ñépp teg ci seen bët. Ak seen càmmañ yi, seen jigéen ñi, Maïmouna Ndour Faye anamu, Ndeye Fatou Ndiaye DTV nu mu tuddee Sen TV anamu, Aïssatou Diop Fall anamu, Binta Diallo anamu, yépp sëñ bi. Gis nga journaliste li koy jàng mooy yéene ju rafet, yéene ak dëggu. Ñaari baat yooyu dongul am journaliste: yéene ju sell ak dëggu. Mooy gis dëgg ba noppi di ko wax. Waaye gis nga Cheikh Yérim dafa wax a wax a wax ba sonn, amul lu muy da mu ne naa bind téere ci Ousmane Sonko ngir yàq deram, ndax lii daf fiy des. Te Cheikh Yérim a defoon déclaration bu Sénégal gépp gis, biñ tëjee doomam ba tijji ko ne fii ma toll sama doom ma ngay génn ca kaso ba, ndax affaire viol lañ ko jiiñoon, liñ jiiñoon baayam lañ ko jiiñ. Léegi nag pour ma toog mën a seere sama doom mooy damay bàyyi journaliste, kenn dootu déggati ma wax na nit ñi maandu ci sama njaboot, ma maandu. Man amoon naa action laa woon ci Dakar ak yi ak yooyu yépp dama koy jaay. Sëñ bi ñépp na Cheikh Yérim kat décision bi mu am toog yar njabootam, ndax njabootam ëllëg Yàlla da koy laaj, te ëllëg Yàlla du ko laaj waa Sénégal. Kon bu toogee ne day yar njabootam, loolu vraiment félicitation la ko ñëpp wax. Cheikh bind ab téere génn rabbu ci lu nekk, xoolal wax ju ñaaw jim ci wax. Ousmane Sonko dañ koo fekk ci corniche bi ci jamonoy élection nangam, élection yooyu benn jigéenu Gàmbi. Xoolal li lay won ne la ñàkk surnaaq professionnel professionnalisme bi am. Boo ne woon benn jigéen rek doy na, waaye naa benn jigéenu Gàmbi moom lañ ko fekkal ci kii bi. Macky Sall ne bàyyi leen ko. Xam nga journaliste faaw nga xaw a ñaw, même question yi ngay question faaw xam-xam laaj ko ak dëgg ak mu gàtt, ndax nit ñi dañoo am danoo kii. Gis nga question yi lay jàngal bokk na ci tey boo demoon ci ngénte pour nga laaj-laaj bu gaaw pour nga mën a gindeeku, bul fa nekk naa ko tudd ngeen, ñu ne la waaw tudd nan, nu mu tuddati, doom ji góor la am jigéen, ñu ne la jigéen la, nga ne nu mu tudd, ñu ne la Faatu la tudd. Laaj boobu dafa gudd, danga naa doom ji nu mu tudd rek.
Boo nee nu mu tudd, laajaale nga heure, xam nga ne tudd nan, wax nan góor la wala jigéen, wax nan la góor la wala jigéen. Laaj boobu moom lañ soxla ci journaliste. Waaye Cheikh Yérim yàq ci Ousmane. Madiambal Diagne génn bind na téere, téere boo xam moom Macky Sall la ko tudde xawma, Adji Sarr, di ci wax Adji Sarr, wax joo xam di wax Ousmane Sonko, di ko jiiñ jiiñ goo xamante ni gu jéggi dayo la, di ko ñaawal àgg ci Madiambal moom lu ñaaw lu nekk rek wax na ko Ousmane Sonko. Loo jàpp ne lu ñaaw la rek wax na ko. Xoolal tey bi ne Amadou Ba, Ousmane Sonko ne Amadou Ba, te pourtant loolu même man su fekkee dëgg la ak du dëgg ak yooyu yëpp affaire politique la, danoo nekk ci politique. Ousmane Sonko ne Amadou Ba xam naa ko, daanaa toog ak moom muy bëgg a def dara, ma ne ko tegal ci suuf. Cheikh Yérim lu mu ciy weddi, nu mu ko mën a weddee? Maanaam kii nu mu tuddati, Mamadou Ibra Kane, lan la ko mën a weddee? Même bu fekkee demi c'est maintenant, demi c'est maintenant boo xam Sénégal lañ ko doore, mu tase ci France, gisanteeg Amadou Ba ne léegi demut élection, day ànd kii Mamadou moom. Bi ko Pape Ngagne Ndiaye dalalee ci la lépp leeroon ne Mamadou mii doonut candidat, doonut ku bëgg sa réew mi. Maanaam dafa am lu mu bëgg ci réew mi, waaye bëggul réew mi sax, wax dëgg Yàlla. Ndax booba ci ngay question yi rek ci ngay gis ni muy répondre, nga xam ni kii wax dëgg Yàlla amut vision bu paase jëm ñaajo. Na ma baal nag, ku sérieux la wax dëgg Yàlla, moom du suñ patron la, suñ lépp la wax dëgg Yàlla. Waaye nag jamono ji moo àgg foo xam ne wax dëgg Yàlla baale mënatunoo baal journal liñ leen baaloon 2000, jamonoy 2012, wax dëgg Yàlla kenn mënatu leen koo baal. Ablaye Wade mi ñoom Alassane Samba ak Mamadou Ibra ñoom ak gaa yooyu ñoo ko daal. Xoolal ku mel ne tey ki ñuy wax Moustapha, nan la tudd, wala Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye, xam nga boo demee ba yow en tant que yow koo xamante ni ngay dem di laaj parti jàmbur seen xaalis ba fan la dugg wala nangam ak nangam. Parti jàmbur, parti boo xam seen parti bopp la, ñu moom seen xaalis di ko seet nu mu koy distribuer, nga taxaw ne parti bi dañ ne woon nangam nangam. Loolu mooy laaj journaliste bu jël. Xoolal Cheikh Yérim bi muy laaj Ousmane Sonko say soxna day muuru ak nangam nangam. Madiambal mi sëñ bi ku ko dàq jàmm ci àdduna amul. Madiambal moom li ko Ousmane waxoon dafa wax a wax a wax ba ñuul kukk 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 kaaral. Léegi Yàlla nag soppi na jamono. Léegi lan ngeen di def? Lan mooy seen vision? Mooy organe yu bari day daanu, ndax organe yu bari état bee ko yoroon, yu bari day daanu. Surtout bu leen Ousmane Sonko mi jógee, ñu jël taxi yi war a teg yépp ñu teg leen ko. Journaliste yi ci bari dañuy dem retraite, revue de presse yu baree bare bare dañuy dem retraite, ndax ci leen doon dund. Ah, gis nga ma revue de presse bi ni ma ko dóoree. Macky Sall sax wax na leen ko bi muy laata ñibbisi, bi muy laata bàyyi, nee na xam nga yoo xam ne ay comédien leen ciy def revue de presse. Ba Babacar Diagne mi dal na ci, Babacar Fall mi dal na ci kaw. Moo tax métier personnalité bi moom, koo xam mën ngaa toog ak xalifa général de Mouride di ko laaj, xalifa général yi laa bëgg a wax, mën ngaa toog ak président bu mu gën a mën di ko laaj. Yow Yàlla may la teraanga jooju ngay dem di teddadil sa bopp ba boo waxatee dañuy jàpp ne benn kii buy bow ci wet gi rek la moom la, wala ñu jàppale benn muus buy ñëw la boo xamante ni dafa am benn dogu yàpp bu mu bëgg ñu sànni ko ko, buñ ko ko sànnee rek mu bàyyi ñeew ji. Jeex na, jeex na, def na, jeex na de, jeex na de. Li ci des jarul commentaire, commentaire rek nga dul xam fooy teere. Sëñ Mbacke Ndiaye lay seetaan ni, sëñ Mbacke Ndiaye moom danga koy yërëm sax, dëgg dëgg danga koy yërëm. Sëñ Mbacke Ndiaye, sëñ Mbacke Ndiaye mi newoon ci Ablaye Wade, dëgg dëgg danga koy xool yërëm ko rek. Sëñ Mbacke moom xam naa day dafa defe ne nit ñi dañ ko fàtte, dañ ko liñ koy kii ak yooyu. Xam nga yenn day bëgg ñu fàttaliku ko nag, fàttaliku ko, fàttaliku ko. Day mel ne loolu woykat ba doon na aatu réer na, aatu réer na. Ñoo xam nga dañuy réer ak a feeñ. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.